Salaamaaleykum mbokki internet, di leen jaajëfal ci ànd bi ngeen ànd ak programme La 5 TV saa su ne ci seen décortique du jour, seen série Infidèle épisode 11. Ñu commencé ko ak séquence bu njëkk bi. Ñu gis ne Toumani, ginnaaw ba Mbayang retiré plainte bi, mu dina génn. Tontom nag jëli ko, di ko yedd, di ko xamal lan mooy àddina bi, ndax nee na ko, mais Toumani nee na ko li fi jaar sax baax na, ndax dina tax ma jànge fii. Ñu gis ne Toumani xëy na mu devenir beneen homme, vrai vrai homme, xam ñi ko bëgg, xam ñi ko boñ, xam ni mu tànkam, indi xelam tuuti, donte la xale la. Tonton Souleymane nag mi ngi naan ko ki la def lii moom dina ko. Gis nañ tonton Souleymane moom mi ngi ci tànki Buuba pour rek jàpp Buuba. Ba léegi taxul mu bàyyi, mais teewul mi ngi yedd jarbaatam pour mu yeewu ci àddina, ba pare di ko moytuloo ñi nga xam ne ñoo koy suuxal. Ñu gis ne Mbayang ak Buuba nag ñoom ñaar tamit ñu ngi daje ci géej gi di waxtaan. Niki noonu rek Buuba, Mbayang leen rek la koy doyee pour retirer na plainte bi, mais tamit ku nekk yaa ngi Mbayang moom tiitul dara, foog ne lim def dana dal xelam. Leen rek mooy souci mooy xelu Abdou dellu si rek, loolu rek moo ko empêché. Ñu gis ne Buuba moom dafa mel ne dafa gën a affaire yi dafa gën a éclaté, ndax Daba xam na ne Daba moo nekkoon xaritu Ami di ex copinam, ba pare tonton Souleymane tamit nekkoon comme copain wu Ami, moom mi tax problème bi am digganteem ak Ami. Loolu tamit toj na boppam, ndax xam na ne tonton Souleymane xam na ko. Buuba nag mu ne problème yaa ngay gën a yokku, mais Mbayang tamit moom dafa mel ne xelam mi ngi dal. Ñu gis ne Toumani moom tamit dem na, tonton wàcce ne ko géej gi, ndax dañu gis dañu faral di gis fii dañ ne ko génne prison, ngay dem sangu géej te ndax affaire yi stress beek yooyu mën a dañ. Tax na mu déposé ko, wol ko Joséphine pour, ndax Joséphine dañu gis bëgg na kii trop, ndax li ko waral mu génn moom joué na ci rôle bu am solo ba tax Toumani génn. Niki noonu rek ñu toog di waxtaan bekk di jalonné, waaye leen rek moo ko yàq, muy problème Buuba bi mu koy laaj ak moom digganteem Anta. Loolu tamit empêché na kii di Toumani, ndax àttanul dara, ndax bëggul dugaat ci problème yu mel noonu. Xam na mu mer bàyyi Joséphine foofu dem yoonam. Joséphine tamit loolu métti na ko loolu, parce que yaakaaroon ne loolu lañ koy fayee, ndax moom toujours nee na lu baax rek lay lebal nit ñi, ñu koy fay lu bon, te lu muy def rek pour bien nit ñi la, du gis nit ñi defal ko lu baax. Ñu gis ne foofu loolu tamit bëri na fii suñu réew, da ngay sonn ci nit, defal ko lu baax, mu fay la lu bon, mais tamit bis dina ñëw, lu mu yàgg-yàgg di nga am ndam ci kawam. Kayit moom gis nañ ne moom ci mu ngi ci tànki Mbayang, ndax ginnaaw ba Mbayang ñëwee di ko menacé, mu ngi ci ay tànkam. Tax na mu ngi dox la Moussa ay mission pour Mbayang ak li képp koo xam ne moo ngi ci entourage am, te bég na lool ndax mi ngi am ay information yoo xam ne si ne dina ci mën a daaneel Mbayang. Njilaan nag gis nañ à la fin mujj na daje ak paa bi. Ñu gis ne Njilaan instant bi so lim dal li ko daloon rek yeewu ko benn yoon, au lieu que mu reculer, rakkam ji nga xam ne mbraan rek la nekk ci dëkk bi, muy faaxaan dox ak mbalaan rek ak nax góoñ la fi nekkee, tax na mu bëgg ko dugal ci paa bi. Njilaan nag xalaatul ci lim jóge woon ak li tax yem tas, waaye xamul ne tamit paa bi am na liñ naan l'apparence est toujours trompeuse, moo koy nara dal, ndax paa bi beneen visage bi mu yoree di leen ko wan ak bi mu doon bokkul. Gis nañ ci moom loolu. Njilaan tamit mu ngi dem au fond pour rek di wan paa bi lan mooy jukkoom ak lan la mel. Paa bi moom xaalisam rek la yor, lim soxla ci yow bu ko amee wee rek moom jeex na. Ñu gis ne Kayit xam ne belle-sœuru Bintu di belle-sœuru Mbayang ak xaritu kii ñoo bokk jëkkëru Bintu bi nag ak mooy moom tamit moo ngi dekkal en même temps Njilaan. Loolu tamit nekk na arme boo xam ne si ne dina ko mën a kiiwee Mbayang. Buñ xoolee day xeex Mbayang en plus, ba pare day couvrir boppam, parce que am na secret yoo xam ne Mbayang xam na ko ci moom, te loolu métti na ko loolu. À la fin ñu gis na Anta mujj na tene bu baax, mujj reprendre liggéeyam, ndax gis nañ ko mu ñëw ci bureau bi. Jaara xamul Anta, tax na mu ñëw di ko accueillir, mais Anta tamit faalewu ko. Ci la ko laajee, ñu ne ko benn stagiaire la, mais xale bu jigéen bi fa nekk nee na Jaara boo bëggee noppale rek bu ko def ennemi, ndax Anta moom ñëpp xam nañ ne dafa vulgaire, moom lu mu bëgg rek lay am, te ku ko nar a sonal rek mu teg la coono. Mbokk yi, xam naa foofu la ñu yem ak yéen ci seen décortique du jour, seen série Infidèle. Ngeen wéy di abonné ci seen préféré La 5 TV, ndax ngeen mën a jot vidéo yi ci saa si. Merci beaucoup, à très bientôt incha Allah, merci.